Ñu ni ko waral bis bi tey, ñu ne la grand champion, ñu ne mi ngi doon Alaaji mooy ancien gloire bi nga xamante ni maa moom ñoo demoon retraite. Ñu ne ko mu doonu, ñu ne ko mu doonu, ñu ne mi ngi doon cuucaa mi nga xamante ni moom lay jooy te noppeeguñu. Waaye léegi nag tey bis la, suba bis la. Waaye nag mbokk yi, ñoo ngi leen di xamal ne am nañu champion. Ñun namuñu Modou Lo, namuñu Balla Gaye, namuñu Papa Sow, namuñu Siteu. Ñu namu Ibo bu Kër Mbaye Fall. Xale bi xew ci jamono. Ibo. Mu daan ñi ko daan, ñi mu caxabal, ñi ko nooju, ñi ko boot, ku ko xàttar bi, ku ko busulu, ku mu tëggante mboot, ku mu xàttar bi ndoor, loolu lépp ko bëgg a xam la nga xaar tuuti kanam ñu limal la palmarès si Ibo, ndax boo demee xam li ngay nettali. Waaye nag na ngeen préparé. Lu ñuy préparé mooy bëgguma mbër moo xamante ne day open press, supporter yëpp ngeen wuyu si ko. Mbër boo ko bëggee da ngay jënd ticket, jënd tiset, teel a añ, dem stade, toog xaar mbër ma, supporter sa mbër. Parce que yaakaar naa ni Kër Mbaye Fall lamb mi ngi fi bëgg a dund, dundoon na fi nag mag bañ dund fii di fi fête roi des arènes ci barke borom Tuubaa Njaaréem. Waaye léegi nañ seeti boy séeréer ti ñëw, ñu dem ñu seeti, ñu dem ci séeréer si, nañ seeti séeréer si, ñu dem. Boy séeréer, kaay, kaay ñu fo.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Di wax jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, jaraw lakati Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Mbacke Mukabaro, sama yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, gannaaw ma leen nuyoo, di nuyu waa Kër Mbaye Fall kulluxum.
C'est bon.
Kër Mbaye Fall kulluxum, du ma lim, mais maa ngi nuyu waa Kër Mbaye Fall ki yëpp. Gis naa seen taxawaay ci man, barki Serigne Saliou Mbacke. Di leen xamal ne xam nga maanaam dañuy soog a door, defaguñu dara, dañuy soog a door, defaguñu dara. Waaw, maanaam ñu ngi tàllal, maa ngi tàllal samay loxo waa Kër Mbaye Fall, ñu ñaanal ma ci bis bi ma jëm, maanaam le 19 juin, Yàlla sunu borom defal ñu si ndam. Waaw.
Waaye moom, est-ce que xam nga combat bi fi mu la mën a yóbbu? Est-ce que xam nga ni combat bi moom la Sénégal di waxtaane? Est-ce que xam nga ni combat bi combat déclenchement la?
Lu leer.
Waaye wax say supporter ci wàllu entraînement bi nga xamante ni seen coach jàppale leen ci ba pare, lan ngay wax say supporter pour dalal seen xel? Lan wax waa kër?
Baye Gora, combat bi mooy sama premier combat arène. Combat bi nii mooy sama premier combat arène. Di wax waa Kër Mbaye Fall, maanaam lii du dara bu ñu yenu bis bi. Seen mbër maanaam bis du ko dépassé. Man bis bi maanaam du dara, dëgg la nag bis la, mais du dara. Bi mooy suñu premier combat arène. Lañ daan def rek la ñuy def jàll ci kàttanu Yàlla.
Bopp bi dinaa ko dugal.
Waaye tey dañoo dem seeti ki nga xamante ni moom mooy sa adversaire. Nee na pare na ci physique, mën na bëri, pare na te yow jaaxaloo ko. Lan ngay wax?
Mame Balla, dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Le 19 juin, ci kàttanu Yàlla, Mame Balla ñaaw rek la may ëppalee ci stade bi. Maanaam ci gàttal, wax waxaat du bëri wax, leelali wax la. Mame Balla, le 19 juin, ci kàttanu Yàlla, ñaaw képp la may ëppalee ci stade bi. Man li ne sama ginnaaw du pour Mame Balla, man dama ñëw pour doon roi des arènes ci kàttanu Yàlla. Yàlla rek a tax may wax. Ci kàttanu Yàlla, damaa ñëw pour doon roi des arènes. Amaana li may wax dina jaaxal ñu bari, mais man Yàlla seede na ni dama ñëw pour jël roi des arènes, indil ko waa Kër Mbaye Fall ak waa Niodior. Mais balaa maa wax ak dara, damay sant maanaam sama mbokku mbër yi, sama mbokku mbër yi waa Kër Mbaye Fall, sama mbokku mbër yi, dama leen di sant bu baax. Gis naa seen taxawaay, gis naa seen taxawaay bu baax, surtout Boy Niang di boobu ba léegi, ba combat bi taxawee ba léegi, wallaahi azim, lu may def lu nekk moom ma koy wax ak sama staff. Ndax amaana lii tay bu xewee, staff bu Ibo moo tax. Du ma lim benn tur nag, mais staff bi, Yàlla maanaam Yàlla sunu borom moo dogal.
Ñëpp la bëgg.
Mënuma expliquer daal.
Ñëpp la bëgg, ñëpp la bëgg.
Staff bi maa ngi leen di sant bu baax, sama staff.
Ibo, dafa am dañuy seetlu da nga ñëw def open press tey, mbëri Kër Mbaye Fall yëpp ñëw, Ibo, ñëpp ñëw, bokk ndey bokk baay, l'union fait la force la ñu wax. Tey ànd bi ngeen ànd nii, lan ngay doon ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Kër Mbaye Fall?
Wal ma grand, dégguma.
Ma ne.
Waaw.
L'union fait la force. Yéen ñi nga xamante ni yéenay mbëri Kër Mbaye Fall wala kër Grand Mbao, yéen ñëpp ngeen ànd bokk ndey bokk baay, lan ngay gën a conseiller mbër yi?
Maanaam Kër Mbaye Fall, man Ibo aw ma ci benn mbër xaar ma Yàlla. Bu dul mbëri sax, aw ma ci benn koñ, benn koñ boo xam ne rek bu ma fay dugg damay làq. Yàlla seede na ko. Du Kamb, du Toldias, du Ridis, du assurance, du jàmm gën de, du Mbaaw.
Foo jaar yoon la.
Fenn. Man Kër Mbaye Fall fépp laa bokk.
Foo jaar yoon la.
Man du ma Ibo bu Toldias, du ma Ibo bu Ridis, du ma Ibo bu Kamb, Ibo bu Kër Mbaye Fall laa. Kër Mbaye Fall laay représenté, te drapeau Kër Mbaye Fall laa bëgg a yóbbu ci kaw maag samay morom.
Ay waay, di ngeen ma daaneel.
Ñu noddee Pikine nii, di ko noddee Guédiawaye, di ko noddee Parcelles, barki Maam Cheikh Anta, lu ko raw a ngi Kër Mbaye Fall. Nanu gars yi jàppale, gars yi nañ gën jàppale ñu. Mais bu loolu weesoo, sama papa gannaaw Ibu sunu kërsu, du ma ko maanaam du ma ko fàtte. Xam nga, di sant tamit sama kërsu, nu mu tuddee di sax, kërsu kii, non, daa am tur moo ko créé, kërsu nu mu tuddee sax, ah, kërsu Robert, kërsu Robert, maa ngi koy sant bu baax. Tons kërsu Robert mooy kërsu Robert, moo cor ay Robert lañ. Yaa ngi dégg Pape Kane, Omar Fall, borom box yi.
Li ngeen bëgg ay sant torop.
Mame Balla dinaa dajji ay ngaamam lu garaaw laa lay wax ni.
Ibo, ndax pare nga?
Man pare naa fépp.
Ibo.
Waaw.
Ibo, Ibo.
Waaw.
Mame Balla, waa ji dana ni bu
Dégg nga.
Mame Balla dafa wax ni.
Waaw.
Ñëpp ñëpp dinañ la dóor nga daanu. Dinañ la dóor ñu daanu. Nee na Ibo bu Kër Mbaye Fall, bis ba jàmmaar la ma ci biir sax bi naa ko dóor mu daanu, loo koy wax?
Mame Balla day, wallahi azim, bu xefee du def dara.
Bu leen saaga waaye, bu leen saaga.
Ci kàttanu Yàlla, lamb yi may bëree, yéen waa Kër Mbaye Fall, yéen laa wax ngeen waajal lamb ji moo ciy gën a yomb.
Ci kàttanu Yàlla. Combat yi ma bëree bi moo ci gën a yomb.
Ibo, ci sa communication, dafa mel ni da nga xeeb sa adversaire te champion ngay bëreel.
Waaw. Waaw.
Taxawal ba ma pare. Champion ngay bëreel, ndaanaan ngay bëreel. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu bu baax a baax a baax? Ndax dafa mel ni da nga xeeb sa adversaire de trop ci sa communication.
Waaw.
Ci sa waxin ak ci sa jëfin. Dafa mel ni da nga xeeb sa adversaire te jàmbaar ngay bëreel. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Bu loolu weesoo na Matu, maanaam ngeen baal ma ci kàddu yi, mag ñi dañ ne bu sa wërsëg nekkee ci taatu gaynde, pour nga jot si noonu ngay def.
Laaj nañ la ko.
Laaj naa la ko.
Laaj delloowaat naa la ko.
Ah, delloowaat nga ma ko.
Waaw.
Bu sa wërsëg nekkee ci taatu gaynde, da ngay ñeme pour maanaam pour affronter ko. Mame Balla dama koo ñeme.
Waaw waaw. Mais Ibo.
Ñëpp xam journée bi ngay bëreel.
Xam naa journée bi may bëre bu baax.
Xam journée bi ngay bëreel. Mu ngi mel ne journée boo xamante ne àdduna yëpp a ngi koy xaar.
Lu leer.
Diaspora bi yëpp a ngi koy xaar.
Lu leer.
Ndax ku gis Kër Mbaye Fall tel xam ne Ibo tey di nga mobiliser. Fan nga toll ci mobilisation bi?
Waaw, soxna Matu, man yebuma waa Kër Mbaye Fall, yebuma waa Ñooyor, waa Thialane, Île du Saloum. Maanaam man ay dëkk nekk sama ginnaaw. Ay dëkk ñoo ne sama ginnaaw. Bu loolu weesoo, damay sant sama mbokku séeréer yi bu baax a baax a baax a baax, di leen gën a woowaat. Waaw, di wax ne foole séeréer maxey simna nuun na kon nuun fa simangol nuun, xoya nuun na combat ne. Waaw, ma jox sama yaay. Déglu leen tuuti, déglu leen tuuti.
Boy, dinaa la dóor rek.
Kuy fàtte démb ku ne boobu dangaa xamul kii mooy Ibo, doomu Ñoojoor, doomu Sangama, doomu Kangel Cuura, doomu baax yeeg. Masalla yaa ngay ma do de lamtama Ibo obo jame.
Su ma nee damay sant dem, maanaam damay sant ñoom, maanaam ñoom Ahmed Gueye, ndax amaana lépp lépp li lépp ñooma, ñoom ngay njoora waa Bul Xadde, waa mbaar mi, du ma leen fàtte, ñooy staff bi, waa mbaar mi aw ma seen fay. Ku ci mel ni ñoom, xam nga, ñoom Souley, ñoom Baba, damay lim tey, ñoom Souley, ñoom Baba, ñoom Palamine, ñoom Omar Ngom, ñoom Mor, ñoom Variance borom ginaar yi, Baba Thior sama mag, yaa ngi dégg, ay Dem X, yaa ngi dégg, ay Baba, ay Mamadi Ndiaye, ay Mbay Undu, xam nga gaa yëpp, Kabiru Fatou, bàyyiwuma kenn. Waa mbaar bi yëpp daal gis naa seen taxawaay. Di bëggee sama gars yi, ñoom Saman, yaa ngi dégg, ñoom Sida, ñoom Caatu Mbambara, góor gi Seex, ay Yaxya, yaa ngi dégg, sama député Père Théodore, yaa ngi dégg, di sant Bokar Ndiaye bu baax, gis naa taxawaay bi, yaa ngi dégg, di sant am sama transitaire, di sant, xam nga, Pa Modou, Pa Faye, waa jàmm gën de, bàyyiwuma leen, yaa ngi dégg, di sant sama waa gaale bu baax a baax a baax, ku si mel ni ñoom Salve, xam nga, ñoom Ado, di jaalewaat sama waa gaale bu baax a baax a baax. Waaw, di jaalewaat sama waa Soxna Matu.
Dernier kàddu bi nga yóbbante Mame Balla, ndax mi ngi lay seetaan, lan nga koy wax?
Soxna Matu, daa am sama mag boo xamante ne daa waroon fekkee lii, Yàlla suñu borom dogal la ko neex, mais nag nangu nañ loolu quoi. Mais Fatou, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla suñu borom yërëm te jégal ko. Waaw, ak képp ku fa nekkal. Sant sama waa koñ bu baax a baax a baax. Maa ngi sant daal waa Kër Mbaye Fall bu baax, di wax gars yi, Mame Balla du puus du paas, Mame Balla du def dara.
Bu xeexee?
Maa koy defal lépp. Bu xeexee ma duma ko, su bëree ma duma ko, waaye ma daan ko jël bu rëy.
VAR am na fi de, yaa wax loolu.
Xanaa laa ne soxna Matu.